Salaamaaleykum. Waaw coach, baa yaa ngi ci jàmm? Ça va? Man la Betty, man nga doon waxtaanal sànk. Daam daal lu ma la bëggoon laaj, ndax dama am sa feeling. Dama doon laajte ndax xam yow danga am soxna wala moo soxna. Waaw, ndaxte li ma gis nii tey dafa am lu yëg, ay yëg-yëg yu ma ciy sentir, ndaxte tey bu ma la gisee nga yore affaire yi di ko yëngal noonu, man daal yooyu dama ko yëg daal, xaw ma nag yow. Sànq ba nga may étiré lu nekkoon sa tubéy ji yéem na ma loolu sax. Loolu concombre la wala yow noonu nga judduwaale?
Waa Betty, si loo ne yaa ngi si jàmm? Waa gis nga nag, man jamono ji xaw ma sax lan laa la war répondre, ndax femme mariée bu mel ne yow, ndax war naa amanteeg yow genre kàddu yi ba discussion di wax wax yi. Sincèrement parler nag, su ma yemoon nag, su ma sañoon ba ngay jël sama numéro mu bañoon nekk lii.
Yow it nag bàyyi ni ngay waxee nii. Yow tey li ma la wax nii, soo àndee ak man dinaa changer sa àdduna. Dama xamal leena nag maa gën a saf-saf. Waaw, te nag bis boo xasee ba ñam dootoo bàyyeeti jamais. Waaw, saf sàpp la def.
Gis nga Betty, su ma sañoon ñi ngi may wax ni ci femme mariée duñ ci sax egg. Li ma gënaloon nag mooy ñu waxtaan ci face à face, ndax man fi mu ne nii ci sama liggéey laa ne, te wax yi duma nangu mu ma koy yàqal daal. Te gis nga, da nga nekk jigéen buy sëy, te am na wax yoo xamante ni su ma sañoon duñ ci wax.
Man yow li ngay wax ni yépp waxuma ko. Man li ma la laaj laa bëgg nga tontu ma si. Dama ni li nekk sa tubéy ji mooy sa troisième pied bi, dëgg la wala dëgg? Daf ma nduroog bu fas. Bis boo ma ko joxee, bis bu ma ko moomee, bis bu ma ko téyee, di nga xam ne lépp dëgg la. Waaye sax yow, kan moo la ne man dama am jëkkër? Yow tamit xale bu ndaw bu mel ni yow, xanaa na moo tarantaj ñu waxante dëgg.
Yow, est-ce que yaa ngi bàyyi xel li ngay wax bu baax? Gaynde gi nga nekk di yee nii de, mbaa combat bi di nga ko mën a yeggali? Betty, yow man bokkuma ak booy town yu nooy yi de, dama wow kong, dama xeere. Li nga bëgg a song nii, mbaa di nga ko àttan? Combat bi dina metti ci yow de. Baax na.
Yow man loolu lay wër instant yi ni nga koy waxee rek, maa ngi vivre, maa ngi bëgg a dee. Man dama bëgg lu garaaw, lu xeere, mu may tël di ma creuser, may dee di yuuxu di salliiru leen. Nag est-ce que xam nga leen laa lay wax? Est-ce que xam nga ne jigéen ñi ñëw foofu yëpp la nga yor moom lañuy wër, moo tax ñuy ñëw. Coow li coow li loolu kese la. Te loolu noonu nga gàddu, est-ce que xam nga ne dama ci amaale, dama siy ñam man. Te xanaa xamoon jigéen entre jigéen dinay waxtaan.
Waxtaan bu mu neex. Man xam naa ne am na benn hôtel bi ngay yóbbu ay jigéen, jigéen yu am jëkkër nag, te ñooñ diñ lay fay. Gis nga ñooñ liñ lay fay, man mën naa kaa doubler wala sax triplé ko, wala sax yow loo bëgg rek bëgg naa, loo soxla ma def ko, ndax jaral nga ma. Yow si boppam war nga xam ne jigéen ñu am jëkkër ñu bari la nga yor leen di rey, ndaxte sunu jëkkër yi ñun amuñu loolu. Kon boog sunu gisee góor gu jantal, góor gu boo, góor gu am classe, teg ci nag la mu yore baax, dëgër, diis, dañuy dem si moom. Dang ñoo jaral te danga ma jaral.
Betty, man maa ngi nii sax di soog a pare di génn salle, mais nag sa lii ku monté la may nirool de. Man daal boo bëggee mën nañ daje fenn ñu rencontré toog, mais bu dul loolu moom li nga bëgg nii bu ko xalaat ci man.